Kàddu yu nuyoo yi lan la?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, kenn ku nekk, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant Sëñ Muntaxa ak Sëñ Matar Sylla mi tax ñu ñëw fii tey. Ginnaaw Yàlla, di sonn, di ñaan Yàlla mu wéral ay cëram te faj aajo yi ñun ñëpp, biir ak biti, ak coono yu tax ñu ñëw fi di sonn tey, ginnaaw Yàlla.
Soxna Fatou, yéen ngeen nekk ci Café Touba gi, ni ma ko laajee sëñ Xaadim léegi, muy liggéey bu am solo, ndax ku dikk moom li muy njëkk a laaj Café Touba lay doon wala ndox. Ngeen féete foofu, loolu nan ngeen ko nosee ba mën ko réussir nii?
Xanaa ñu fas yéene liggéeyal Cheikh Matar Sylla mi tax ñuy jógee Touba ñëw ñaxal, di sàkku ngërëmam rek ak Serigne Touba te Yàlla tax. Ñu fas yéene nekk ci li mu bëgg, di bàyyi li mu tere, fas yéene nekk ci café gi nag, ànd ko xale yi nangu. Ñaan Yàlla képp koo xam ne ñëw nga fi ba dem, dara du la metti, dara du la nakari.
Loolu fas ngeen ko ci café gi daal?
Fas nañ ko si, te dañuy ñaan Yàlla mu yokk comme ni mu commencé, na jëm kanam noonu. Dama mënul wax nag, may jégalu.